Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, buntu umra bu ànd ak visite Caire, Égypte ubbeeku na. Ànd si ak Yassiru Voyage bu imam Ahmad Diop, jàpp le 1er ba le 14 octobre 2022. 3 jours de visite guidée, maanaam di ngeen visiter le Nil, le grand et ancien université de Al Azhar ak les pyramides. Package bangook hôtel 5 étoiles, restauration en demi pension, maanaam ndékki ak reer, encadrement bu mucc ayib. Loolu yépp si njëg bu xéewale 2 300 000 francs dong. Ñu leen di yëgal ni am na possibilité de réduction pour une umra en famille. Date limite d'inscription bi nekk le 19 septembre 2022. Pour bépp xibaar mu ngeen woote ci 77 395 58 68, 77 395 58 68. Service bu mucc ayib mu ngi leen di xaar. Yassiru Voyage muy wéy di ànd ak yéen saa su ne.
Kon képp ku bëgg a texe, xoolal yoon woowu nga jàng ko, xam ko, soobu ci loolu. Beneen bi ci des mooy formé wu, préparé wu tamit ci bu ñu waxee ci wàllu diine, ci wàllu jëf ak jaamu Yàlla, ñu tàggatu ci, góorgóorlu, xam ne diine même bu ñu la ko théoriser ba mu leer, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci lu baax, ci yar sa bakkan ci loolu, ci ay wooru naafila, ay julli, saraxe, def lu baax, di yittewoo jikko yu rafet ak jikko yu baax. Man sarrathu xasanaatuhu wa saatuhu sayyi'atuhu fa huwa mu'min. Koo xam ne say jëf yu baax, say qualité yu baax daf lay neex, ngay bëgg muy jëm ci kanam, say qualité yu baaxul di la naqari, xamal ne gëm nga Yàlla. Ndax ngëm Yàlla mooy nekk ci xol, xol bi mën a am yëg-yëg boobu. Bu fa yëg-yëg boobu nekkul, mooy ngëm Yàlla ga dee na. Kon nit ki di bàyyi xel boppam ci loolu, di ci góorgóorlu, di jéem a fréquenter ay endroit yu baax, di ànd ak ay nit yu baax. Almaru ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil. Mathalu ljalisi saalix wa mathalu ljalisi suu. Mathalu ljalisi saalix ka mathali baa'ici lmisk, imma an yuctiyak aw tabtaaca minhu aw tashumma minhu raixa tayiba. Wa mathalu ljalisi suu ka mathali naafixi lkiir, imma an yaxriqa thiyaabak aw tashumma minhu raixa kariha. Yonente bi alayhi salatu wasalam li mu wax mooy fréquentation doo ci mucc. Bu baaxee mu jariñ la, bu bonee lor la. Ala kulli xaal, ala kulli xaal. Moo tax waa ji nga xamante ni dafa rayoon 99 bakkan ne day tuub ci lu wees, ci lu jiitu suñu xeet di ñëw. Yonente bi alayhi salatu wasalam nettali ko. Bi mu waxee day tuub, laajte ñu tegtal ko benn jaamukatu Yàlla boo xam ne amul xam-xam. Te nit ñi léegi du ñu def différence entre ku ñu yaakaar ci moom mbaax ak ku am xam-xam. Ñaari mbir yu bokkul la. Nit mën nañ yaakaar ci moom baax, wala ñu naan dafa dëkk ci kër goo xam ne këru lislaam la, waaye bu jàngul ba bënn ci xam-xam du borom xam-xam. Léegi nag mu dem laaj ko ne ko dafa bëgg a tuub ndax rey na 99 personnes. Mu ne ko 99 99 bi moom moo rëy ci bopp bi, moo rëy ci moom. Mu ne ko mënoo tuub. Waa ji ne ko kon comme munta tuub, na ko mottalee 100 yi, ndax moom bu mënul tuub moom jaratul mu fi nekkati di xool lu muy def ak lu mu na ko rey moom, mu rey ko. Léegi waa ji doon tontu reylu na boppam parce que dafa tontu ci lu dul xam-xam, mooy lor na boppam. Mu toogaat ba mu yàgg, tuub ñëwaat ci xelam. Mooy wane ne nit tamit bul xaddi ci lu baax, ak loo sori sori ci réer, Yàlla mën na laa ubbil buntu njub, Yàlla mën na laa ubbil buntu tuub. Moo tax yow mi yëngatu ci diine, bul jàpp mukk ne doomu aadama bi alku na, dootul mës a baax. Loolu kenn du ko def. Moo tax yonent bi alayhi salatu salaam waxoon ne ñaari nit ci banu Israël dañ daan ànd, dinañ dellusiwaat ci waa ji doon tuub. Kenn ki day def lu baax, kenn ki day mooy Yàlla. Kii mooy Yàlla, saa bu mooyee Yàlla ñëw ci moom ne ko daal def na lu bon. Mu ne ko demal nga tuub. Waa ji buy dem di defaat lu mu dem ba waa ji nag mujj xam naa maar, te Yàlla moom du loolu du ko dal ci ay jaamam. Saa bu ñuy jéggalu mu leen di jéggal. Mooy li mu doon wax ne inna Allaha la yamallu xatta tamallu. Mu ñëw benn bis mu daal di ne ko wallahi laa yaxfiru llahu lak, yow daal yaa bëri looy def bàkkaar, Yàlla du la jéggal. Lan la Yàlla wax? Man alladi aw man dha alladi yataalla alayya an la agfira li ahad faqad gafartu lahu wa ahbattu amalak. Yàlla ne kan mooy dogu ci man? Dogu, yataalla mooy dogu, mooy waat dogu ne du ma jéggal diw, sama jaam diw du ma ko jéggal. Kan moo ci am sañ-sañ? Kan moo sañ a dugg sama diggante ak sama jaam? Kooku nga ni du ma ko jéggal, jéggal naa ko. Yow mi ne woon du ma ko jéggal, neenal naa say jëf. Kon moo tax bul découragé ci nit ñi. Nit ki bul découragé sa bopp, sa digganteeg Yàlla ci yërmandeem. Waaye tamit ndax Yàlla dina yërëm diw ba ci mujjantalu dundam mu def ci moom mbaax, mu jubbantiku dee ci lu baax, bul ci découragé. Dee ko ñaanal, dee la yaakaar, mais bul découragé. Waa ji ne dafa bëgg a tuubaat, ñu tegtal ko borom xam-xam, bu dem ci borom xam-xam bi. Borom xam-xam bi ne ko kenn doxul sa digganteeg tuub, buntu tuuba ngi nii ubbeeku na, demal nga tuub. Waaye nag dinaa la wax lenn li lay wan différence su borom xam-xam ak ku amul xam-xam.
Borom xam-xam day am faculté d'analyse situation, da koy jàngat, xool la mu laaj mu wax ca. Ku amul xam-xam nag day jàpp ne lii la rek mu wax ko, conséquences yi du ko lijjanti, maanaam la muy jur du ko lijjanti. Ndax kële ba muy wax ne mënta tuub, xamul woon ne bu ko waxee waa ji rey ko. Léegi kii bi mu waxee waa ji ne ko mën ngaa tuub, xam na ni bu ko bàyyee mu dem, tuub bi mu war a def du ko def. Mu woo ko mu ñëw, mu ne ko: walakinnaka bi ardi suu'in, da ngaa nekk ci suuf su bon, fa nga dëkk baaxul, environnement ba nga dëkk boo fa delloo di nga dellu ci bàkkaar ya nga doon def. Kon na nga fa génn nga dem ci dëkk sa angam, boo demee nga tuub toog fa, am na ñuy jaamu Yàlla ñu fa nekk, nga ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Loolu mooy àndandoo, loolu mooy di fréquenter ay nit yu baax. Bokk na ci lu gën a mën a encourager jeune ci góorgóorlu ci lu baax mooy moytandiku fréquentation bu bon, di fréquenter ñoo xam ne da nga leen di gis ci lu baax, di leen ci dégg. Loolu ci li gën a mën a dimbali jeune pour mu sax ci njub, loolu bokk na ci. Noo bañ a mel rek, bul fréquenter ñu koy def. Voilà, loolu moo tax kon il faut être très vigilant, surtout ci quartier populaire yi ñu dëkk. Ay quartier la yoo xam ne dugg beeg génn, fréquenté bi da ngay yaroondoog ay nit, màggandoog ñoom ci koñ bi. Boo leen di fréquenté des fois di toog ak ñoom, yañ nekk da ngay mujj nekk ci ak ñoom, parce que ndaw noonu la, te àndandoo dafay wàllaate, àndandoo dafay wàllaate. Dañuy wax ne at tabu sarraqun. Voilà, sa nature day jël ci ñoom ci loo xam ne yëg nga ko ak ñàkk ko yëg. Li fi mu njëkkee rek mooy léeg-léeg yenn yi nga xam ne dañ koy def wala ñu koy wax te baaxul, boo dee nekk seen wet, bu yàggee da nga koy min, dootoo ko jàppee problème. Moo tax kon gën a vigilant ci loolu, ci xool ñi nga xam ne moom la ndaw li di fréquenté, góorgóorlu ci lu baax li, kon góorgóorlu ci xam-xam, jéem a fexe tàggatu ci loxo ñoo xam ni am nañ benn ñor bi ak formation bi bu leen may ñu mën a former nit. Ndax tey malheureusement jeunes yu bari li leen di égarer ci yoonu njub bokk na ci mooy dem jàng jàng bu baaxul, jàng boo xam ne da nga koy dem taqale ko, bricoler ko, yàkkamti jóge fi dem benn dëkk, taqale fa quelques mois, gaawantu am tuuti niveau arabe, ñibbisiwaat. Boo demee matière ya nga fa war a jàng pour am formation bu dëgër sax doo fa xaar jàng ko, da nga fay nekk di werante, di dugg ci ay masail ba jamono nga ñibbisi. Boo ñëwee Sénégal commencé di noggatu jeunes yi nga xam ne yaa leen tane ci xam-xam. Booy wax ak ñoom di wax ak ñoom benn dogu bi, wax ak dogu ci xam-xam, koo gis mu koy ñemee di ko def, xamal ne xam-xamam soriwul. Xam-xam loo ko gën a maîtriser di gën a ragal di dogu ci li ngay wax. Malik daf daan wax naan: in nadunnu illa dannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Da daan wax ci masala ba noppi naan dañoo njott dong, amuñu dogu ci li ñuy wax. Moo tax bu ñu mësaan di wax ci masala di ci ubbee, dañ daan wax naan: laa yujibuni kada, laa uhibbu kada, akrahu kada, laa ara kada. Daawuñu ñemee wax ne hada xaraamun, hada xalaal, daawuñu ko ñemee wax, ndax dañuy xam ne li ñuy wax ijtihaad la ci seen bopp, donte ci ay texte lañ sukkandiku, mais seen ijtihaadu bopp la boo xam ne mën naa nekk njuumte. Te dogu ci dara di juum ca naan Yàlla xaraamal na ko, Yàlla daganal na ko, te Yàlla daganalu ko, Yàlla xaraamalu ko, xam nañ ni bàkkaar bu rëy la fa Yàlla. Pour bañ a dugg ci loolu moo tax seen wax sax dañ ko daan contrôler. Léegi benn ndaw loo nga gis loo xamante ni bu doon école la, àggagul sax CI wala ci CI la yem, boo demee mi ngi jardin d'enfant, mooy toog fekk masala yi gën a ngand mu ciy dogu di ci wax ci façon boo xam ni kàngaami borom yi xam-xam yi sax bu ñu waxee lu uteeg li mu gis mu ne axtaa, hada xata, ha anta muxti, hakada tuxattiu nnaas hakada bi hadihi suhula. Masala xam-xam da nga ci ñëw di ci jumloo nit ñi ni comme ça rek, parce que yow ay boroomi xam-xam yu la yéem wax nañ ci lu la yéem, nga jàpp ne ko waxati loolu njum nga. Xeetu jàngin boobu noonu mooy indi xatu xol, fekk ay masala lu ci dul problème nga def ko problème. Nit ñi dañoo mës di wute ci ay masail te nekkul woon problème. Ahlu sunna nekkul charte ci bokk ci ahlu sunna ñu dëppoo ci lépp. Depuis mundu ayyaamu saxaaba dañuy wute ci ay masail. Ibnul Qayyim dajale na lu mat 100 masala yoo xam ni Abdullah ibn Mas'ud da cee uteeg Omar ibn al-Khattab, te Omar ci jamono bi mu nekk xalifa moo ko jël yóbbu ko Kuufa pour mu dem fa toogal ko fa. Te nee na lu mat 100 masala yoo xam ne ñoom ñaar ute nañ ci. Est ce que da koo hajar ne ko dootoo laa salaama wala kalaam? Loolu qillatu ilm la, loolu jahl la. Borom xam-xam yi dañuy wuute. Alimam Ibn Taymi rahimahullah nee na as-salaf kaanu yatanadaruna fi almasail alilmiya wal masail alamaliya maa baqaai al ilfati wal mawadda. Nee na as-salaf dañ daan wuute ci ay masail yoo xam ne yenn yi ci pas-pas la jëm, mooy li ñu tuddee al masailul ilmiya, yenn yi masail amaliya la, yenn yi ci fiq la jëm. Te nee na dañ daan continuer di bëggante, di soppante ak di nekk ay mbokk ci lislaam. Mu ne bu doon saa boo ñaari jullit ute ci masala daal di dogante, kon nee na mbokk ak lislaam day yàqu, ndax wute faw mu am. Moo tax kon teggi ni xam-xam, jàng ko ba mu def ci yow dal ak teey ak ragal xam-xam ak wekk ko. Cheikh Mouhamadul Amin Shinqiti dafa feesoon ci xam-xam ba ñenn ñi dañ daan wax naan bibliothèque buy dox la, bibliothèque ambulante la, ndax lim mokkal ci xam-xam. Bi mu demee Arabie Saoudite dañ koo defal xalqa bu mag, jataay bu mag ci masjidu yonente bi alayhi salatu mu fay jàngale.
Boo déggee ay tafsiram, yaakaar naa cheikh bi xam nga ci moom dara. Boo déggee ay tafsiram, buy tafsir da nga yaakaar day tari. Li muy wax du ko xool fenn. Xam-xam bu mu dugg da ciy wax a wax ba nga ne kii li muy wax fu mu koy xoolee, te lépp mi ngi ci bopp bi. Boroom xam-xam yi jàngee ci moom nee nañ bokk nañ ci li leen yéemoon bu musaana dugg ci benn masala, xuus ci wax, indi waxi borom xam-xam yi, ku nekk kii fii la wax la ko la ko teg, kii nee na lii, kii lii li mooy dalilam. Bu paree ba ci njeexital bi ñu ne ko: "Cheikh, tarjiixal ñu nag léegi." Tarjiix mooy nga ne lii mooy li gën a wér. Daf naan leen: "At tarjiixu bahrun la saaxila lahu." Daf leen di wax ne leen tarjiix muy wax ne lii moo gën a wér ci masala bi, mu ne la géej la goo xamante ni amul tefes, géej la goo xam ni amul tefes. Ku yeb xam-xam rek mooy ñemee di tarjiix ak a dogu ci ay masail ak a jumloo nit ñi, dem sax bay génne ay boromi xam-xam ci tariqatu ahli sunna wal jamaa ci ay masail yoo xam ne yow ndaw la yaa koy lijjanti ba ne ñoom jum nañ ci, kon génn na ci salafiya. Subhanallah, loolu fitna la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, buntu umra bu ànd ak visite Caire, Égypte ubbeeku na. Ànd si ak Yassiru Voyage bu imam Ahmad Diop, jàpp le 1er ba le 14 octobre 2022. 3 jours de visite guidée, maanaam di ngeen visiter le Nil, le grand et ancien université de Al Azhar ak les pyramides. Package bangook hôtel 5 étoiles, restauration en demi pension, maanaam ndékki ak reer, encadrement bu mucc ayib. Loolu yépp si njëg bu xéewale di 2 300 000 francs dong. Ñu leen di yëgal ni am na possibilité de réduction pour une umra en famille. Date limite d'inscription bi nekk le 19 septembre 2022. Pour bépp xibaar mu ngeen woote ci 77 395 58 68, 77 395 58 68. Service bu mucc ayib mu ngi leen di xaar. Yassiru Voyage muy wéy di ànd ak yéen saa su ne.